Teg seen gët ci li ñuy doxal.
Waaw, bon, parce que ñii moom, ñaar ñoom, dégg naa seen programme. Am nañ programme, mais programme ñee moom mooy jox leen ñu majorité, ñu taxal cour de justice, ñu tugal ñi ci kaso bi. Ñoom boobu programme lañ indi. Bu dee sénégalais nag mooy jël yat jox la ne la demal dóore, sénégalais yorul jikko boobu. Bay boo ñoom bu fekkee bëgg nañ majorité, ñoom Sonko ñu changé seen discours bi. Parce que jox ma majorité ma dugal ñi ci kaso bi moom, sénégalais musul nangu loolu. Parce que sénégalais yi ñoo doon wax Macky Sall tëjal Karim Wade, ba mu ko tëjee ñu ne ko baal jàmbur. Sénégalais noonu lay fonctionner. Dañ naan la tëjal de, nga tëj, ñu génn ne la baal jàmbur, da nga koy jaay doole, da nga koo sonal, doxe fa jéppi la. Li fal ñoom Diomaye Faye ñii mooy dugg kaso, victimisé wu. Te ñoom sax seenu dugg kaso c'est autre chose. Man wax naa ko fii, waxaat naa ko fii, nee naa leen Sonko lii mu def nii, bu doon Iran la ko def wala Russie wala mu def ko ca Paul Kagame, heure bi ay sëtam ak i doomam ñi ngi ziyaare ji bàmmeelam, dee na bu yàgg. Parce que dañoo xam foofu lu xew.
Mais réew bi du réewu dictature.
Foofu du dictature de.
Ah, foofu.
Déedéet, dafa am acte yoo xam Siin laa wax, ma jëlaat Siin. Boo ko fa defee yu mel nii, sa bàmmeel la ñuy wër après. Iran, bu ngeen fàttali ko, un an ci ginnaaw am na benn xale bu jigéen bu ñu jàppoon, muuruwul, mu piqué crise, am ñu woote jóg taal dëkk ba, ñaw juute woon manifestation, ñëpp rey nañ leen. Dañ leen a àtte, rey leen. Moo tax ma ne Sénégal rek nga ñëw taal dëkk bi, def lu la saf, nekk fi président, nekk fi premier ministre, continuer sax di politique.
Ba pare am ay fans.
Sénégal la am.
Ay fans dolli si am ay fans.
Mali gii ñu jege, ku ko fa def c'est fini. Guinée gii ñu jege, ku ko fa def c'est fini. Réew yi ñu wër yépp laa wax lu tout. Ba ci Mauritanie.
Mali Mali actuellement Chef éleveur foofu moom, chef éleveur yi nga xamante ne dañoo commencé woon grève sax, dañu ko enlever actuellement.
Sénégal, Gambie sax boo ko defee xam nga jeex na.
Foofu ca Mali moom.
Jeex na. Moo tax ma ne la kon Sénégal rek la lu mel nii mën a am. En plus dem leen xool député, maanaam liste, seen liste ñoom ay samba boy dong lañ fa dugal.
Sa waa jaa nga fa de.
Kese.
Cheikh Bara.
Profilo profil jëlal ay samba boy.
Sa waa jaa nga fa de.
Am na ay kii de, am na ñu fa nekk, am na ay professeurs yu nekk ci biir liste bi. Y a des professeurs dedans.
Man ngaa nekk professeur, nekk samba boy. Gis nga bon ak xam-xam du benn.
Ah non.
Xam nga bon a ngi commencé wax lu dul dëgg. Fa la bon commencé moom. Wax lu dul dëgg fa la bon commencé. Te dama ne nañu tànn ay député, dina am réforme yu ma yónnee ki soxna si moom pour jigéen ñi. Affaire de revue de paternité yooyu, ay ëmbal bañ yooyu moom faaw ñu tekki daan yu métti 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 si, parce que am na ñoo xam ne dañuy biiral jigéen pare bañ.
Refus de paternité.
Dañ koy maanaam faaw, parce que bu dee Attention, bu dee yeneen réew yu dem yu développé yi, attention, buñ ne laa yow la, soo bañee
C'est 96.
Ay lan ëmb.
Si.
Biiral nit ba pare bañ. Après xale bi Continuer noonu.
Refus, c'est ça, refus, il a raison. Loolu mooy refus de paternité.
Ñu xëy ñu naan kan la bàyyam, ñu naan kii moo bañ ak kii. Déedéet, test ADN dañuy wut, dañ koy dugal ci budget bi. Dañ ko war a dugal ci biir budget bi.
Mais
Gratuité.
Gratuité du test ADN.
Non, man mën nañ ko dugal ci budget bi, bu dul gratuit sax mën nañ ko def ci budget bi.
Mais monsieur Sow, li mu wax ne gratuité test ADN bi.
D'accord.
Ça va diminuer la fuite des responsables.
Voilà.
Waaw kay, léegi nag bu ko defee dinañ xam Sa mbir mi, attention de, li ma leen di wax nii.
Voilà. Parce que am na ñoom ne naan aw ma xaalis. Oui, soxna si.
Dangay bañ ñu dugal ko si budget, xale yëpp dem.
Déedéet, attention, ma ne soxna si, test ADN moo xam.
Fatou Bara, il faut que ñeme li ngay wax.
Non, mu ne xale yëpp dem la.
Fatou Bara Assemblée nga bëgg a dem. Jàkkaarloo penc ndaw réew mi.
Waaw.
Foog nga ñemee wax li ngay wax.
Xam nga
Li may grande gueule de.
Je suis quatrième sur la liste nationale.
Waaw, léegi nag.
Dama ne.
C'est important fi
Xaaral ma ñëw rek.
Non, li mu wax dafa am solo parce que man am na sama jege ñaale bu mu dal.
Mais il faut développer. Waaw.
Xale bi tooñ ko, ba mu ko tooñee bañ. Te ñun wóor nañ ñu moom la.
Kay.
Frère am moo ko mujj, moom santam la mujjee jox xale bi.
Léegi nag loolu la ñuy bañ.
Et loolu dafa wax lu am C'est ça.
Mooy kenn mënu ko cee porter plainte. Très bien.
Maanaam bu fekkee xaaral, attention.
Refus.
Dañ koy May leen ma rek ma daane, am na loo xam ne dañ koy encadrer.
Waaw, c'est ça, loolu la wax.
Daan ñu teg daan kooku daal.
Dañ koy encadrer. C'est-à-dire que man bu ma ñëwee ma ne man biiralu ma ko. Mu ne yaa ma biiral. D'accord.
Ëmb lu ma ko, rafetal ko.
Non, Sénégalais heure bi booy wax ak ñoom jaaral ci.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Ça c'est du ngeer. Ça c'est du ngeer.
Non, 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 dama ko koy tere nag. Non, non, day woddu kàddu bi. Non, non, il faut nga woddu kàddu bi.
Soo ñëwee ne yaa ma
Ça c'est du ngeer quoi.
Xam nga nañuy def.
Boo ko tooñee ngay wax, bu woddal kàddu.
Dañuy dem Dañuy dem réquisitionner.
Boo ko tooñee ngay
Xam nga boo nee boo ko tooñee day mel ni da ngaa bett mbéj koog yooyu nii waxal mu seen bopp yi. Dama ne fii fiq, xam nga la nee nañ fiq amul ruus, da ngay wax wax ji. Ñuy jàngale Voilà, dañ ne bu fekkee da nga ëmbal doomu jàmbur.
Léegi noo koy waxee, noo koy waxee? Waaw.
Mu ne la yow la, nga ne du man. D'accord, ñu yóbbu leen, ñu réquisitionner ordre des médecins, ñu indi médecin.
Bu xale bi juddoo, ñu def test ADN. Bu dee yow ku góor gi, nga fay test bi, toppatoo xale bi, wala ñu dugal ci kaso bi. Un des deux, yow yaay seet nag boo ci nangu. Di nga fay test bi, toppatoo xale bi, màgg am kayit, nga yor ko ba mat.
Non mais monsieur Sow, li mu la propose moo gën a gratuité du test d'ADN kay.
Soo ko mënul, ñu ñaf la fii ci biir kaso bi.
Nga ngeen loolu moo gën a.
Boobu moom, réforme boobu moom, man dama koy ñaan pour député yépp ñu jaar ak assemblée. Sinon ñaata xale ñoo nekk dëkk bi yor seen santu mag, seen santu maam, seen santu yaay, du fi jeex.
Sanctionner, hein.
Yana am pagaille.
Li ma lay wax dama ko xam, du fi jeex.
Bon, pour dëggal li muy wax, dama ci travailler, def ci un dossier sur ça.
En pagaille.
Ba ci ñi nga xamante ne dañoo amee laago, dañu leen di sonal, def leen loolu ba pare daw bàyyi leen pour ñu gis ki nga xamante ne moo jur doom bi, c'est tout un problème. Donc des réformes ñu ngi koy xaar ci code de la famille, jëm ci li mu wax léegi di refus de paternité, autorité parentale bi également, di article 277 bi faw ñu joyanti ko, parce que amoon na ay liggéey yu ñu ci doon def en collaboration avec yenn ci député yi, li ñeel benn comité technique bu ñu tegoon jëm ci wàllu woowu pour ñu liggéey ci affaire boobu, mooy les lois discriminatoires, loolu la ñu koy tuddee.
Parce que loolu.
Voilà.
Loolu parce que am na ñoo xam ne doon naa ci, am na ñoo xam ne doon ci waxtaan ak ñoom.
Boutique de droit.
Am naa ci ñoo xam ne doon naa ci waxtaan ak ñoom pour def ci lu mel ne genre pétition, pour que loolu mën a jeex ci dëkk bi. Damay bañ du mel ne pétition Babacar Mboup ba de. Waxuma boobu pétition de.
Donc yàlla ma Fatima.
Waxuma pétition Babacar Mboup ba de. Dama ne loolu entre parenthèse la war a bu may yóbbante kii, comme moom moo fi toogal jigéen ñi.
Très bien.
Moom mu yóbbaaleel ma ko. Waaye dama ne, sénégalais yi tànn député, dama leen di fàttali lu fi xewoon, ngeen xam yan député ngeen di tànn ak yan réforme lañ bëgg. Dafa ne dafa am tubaab bu xonq coy jóge fële ñëw université taxaw ne man maa fexe ba ngóor jigéen ñu daganal ko France. Mu ne moom moo fexe ba ngóor jigéen dagan ca France, wax ko ci biir université Cheikh Anta Diop.
Très bien.
Am ku ne ko ñun de dinañ leen toléré te dinañ leen gérer. Léegi nag tolérance ci olof daanaka mooy dinañ leen jéggal. Réew yépp nag yi jéggal góor jigéen, assemblée ko def. Kon bala ñoo jël majorité di ko dénk kenn kuy jéggalaatee góor jigéen, ñu xoolaat ko bu baax, ndax nag ku sa benn voté, sa benn électeur bii nga xeeb, Yàlla dina la ko laaj ëllëg. Fa nga ko dugaloon, lan moo tax nga dugal ko fa? Te wax jii may wax sosuma ko, dafay am. Mooy ku taxaw ne man maa daganal ak ngóor jigéen, ñu tàcc ko, mu ne te bu ma sañoon ci àdduna bi yëpp noonu lay mel. Léegi nag fii moom loolu moom du fi am, te ñàkk koo fekkee day gën fekkee ko. Léegi nag bala ñu ciy egg, képp ku jël sa carte nag, na nga xam responsabilité bi nga am ci ngóor jigéen ci carte boobu. Am na ku ko fi doon xeex nag, ku ñuy wax Babacar Mbuub, lam doon wax gëmu ca woon dara. Macky Sall la bëggoon a daaneel, daaneel na ko nag. Léegi nag yàq jikko yi la, du sàmm.
Absolument.
Léegi nag li mën a xew ba xew ko, yàq manipulation day yàq jikko. Li mën a xew ba xew ko, képp ku jël sa carte daal di ko dugal ci mbañ gàcc mi, na nga xalaat ne ëllëg di nga wéet ak sa borom, mu ne la carte wii de kan ko sànniloon nangam la ci def, réforme nangam la ci def, te man Yàlla bëgguma ko, kaa ñu réglé ko, sóoraale ko. Beneen bi ci topp, am nañ seenum Omar Diagne ci seen biir. Lu naqari kilifa diine yi moo leen ko wax. Ñaxtu nañ ko, ñu yabal police ak gendarmerie ne du fi amee. Guerre waajaat nañ ñaxtu, ñu yabal ne du fi amee. Omar Diagne porté na plainte sëñ Modou Bousso Dieng, ñu jëlee ko ca Touba indi ko, auditionné ko. Omar Diagne, communauté mouride porté nañ ko plainte, kenn tudd ko ba tey. Muy justice à deux vitesses. Pour faj naqar woowu nag, assemblée baa ngi nii. Li may wax daal fi may daanele, des na tamit de. Waa école abbé ñoom it jël nañ seen wàll. Ku ci nekk nag yaa mën a régler sa problème sa bopp. Kenn période mbir mi, ku nekk yaa yor sa yetu bopp. Yow lañ dóor, yow yaa war a fayul sa bopp. Man nag du ma ne kenn voteelal kenn, waaye yii may nettali dafay xewoon te lu ne nag laalul xar yi, laalul bëy yi, ay nit la laal. Waaye nag dama ne ku ne cas sa carte, nga di murid, di tijaan, di laayeen, sànnil ko waa kër Omar Diagne. Boo génnee seetil feneen foo bokk, wutal weneen tur, waaye bu dul murid, tijaan, laayeen wala catholique, mën nga wut beneen tur nag, parce que ñii ñëpp seeni intérêt dafa menacé wu ci ñii majorité bi ñuy wër. Beneen bi tamit, intérêt Diomaye dafa menacé wu. Le président de la République, intérêt am dafa menacé wu devant le Pastef, ndax gis ngeen waa Pastef ni ñu ko def 3 fan yi passé, obligé ko ba mu génn, ndax dafa nommé Samba Ndiaye, ñu ne ko da nga ko dindi far force, ne ko 3 fan lañ la may ci ñu amagul majorité. Bis bu ñu amee majorité dinañ fayu lii mu def Samba Ndiaye. Nañ ko xam moom nomination bi mu def Samba Ndiaye, bu waa Pastef am majorité dañuy fayu. Xam nga ñuy fayoo? Sonko la ñuy jël pouvoir bi jox ko ko par ay réformes. Diomaye day mel ne ba benn genre roi ne ci réew, premier ministre bay doxal. Gis nga ko Espagne.
Xam ngeen yooyu yëpp dama leen di fàttali, man nag sama yoon du ci nekk. Bu boobaa yéen la. Jomaay nag bu dee loolu mën na ko gérer. D'accord, amul problème, mais fekkee mënu koo gérer, na jéem a def ay pexe, ay mig mag ba xañ waayam ji majorité. Bu ko waayam ji ba amee majorité, xam nga keroog nee na nomination bi dañ ko xoolaat. Jomaay na ko lem leen laaj ko nu mu koy xoolaatee. Dina ko xoolaat bis buñ ko joxee majorité moom bay woo mu waaj. Jomaay siis bi moom bay woo mu jël ko rek dénk ko organiser ay élections anticipées. Sinon moom.
Très bien.
Premier ministre mooy doxal te lii ma wax yëpp nag sosuma ko, dafay xew. Campagne ñu ma nag damay yeete. Foofu rek laay yem.
Yeete xaw ma boo campagne ot kenn xamul fu ñu jëm. Bamba ba tey voilà ci li nga xamante ne moom la ñu def comme offre jëm ci législative yi ñu dëgmal.
Au passage, soxna Fatoumata, monsieur Sow, vous avez le salut aussi de Sala Bigué.